Kuy soldaar jugal maaj, colonel baa ngi ñëw la ñuy yàgg a dégg, waaye tey général bee yegsi, ñu naan ko généralu Serigne Bara, ñu xamee ko ci Serigne Khadim Mbacké. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ki ñu leen indil yaakaar naa guléet ngeen koy gis ci écran, rawatina écran wu Allô Sénégal, ndax boroom xam-xam la, dëgg la, donn na ko itam, waaye nag jàng na xam-xam ba tey, nekk ca Kajoor yor daaraam, waaye nag lépp rafet, nekk boroom asraar, nekk boroom kurus, nekk ñaankatu Yàlla. Ñu seet si ko nag tey ngir waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci xaatim yi nga xamante ni ñi ngi koy gis ñuy damm, te mu yor solution yi, yor njàqare jaam yi, waaye nag yor njariñ lu bari, moom Serigne Khadim Mbacké mi ñu jàkkaar lool. Tey dinañ waxtaan ak moom ci xam-xam bi, mu baaxee ko sénégalais lu baree bari, waaye nag dinañ waxtaan ak moom ci actualité, ndax daf ñoo dab. Njëkkee ko ci politique, Ousmane Sonko, Adji Sarr, Macky Sall. Dinañ ci waxtaan ak moom, waxtaan wi dina neex, ndax sëriñ bi tey guléet li ma leen wax muy génn. Dinañ waxtaan ak moom ci troisième mandat bi nga xamante ni le président Macky Sall nee na du ko, nee na du fa dem, waaye ñu bëri bi ñu déggee loolu nee nañ dëgg sërëx la, ndax élection sax narta am. Ousmane Sonko ca pegg ga, nee nañ sax moom mooy principal cible bi, ndax boo moytul sax élection du ko fi fekk. Dinañ ci waxtaan ak moom ndax complot bi nga xamante ni ñu ngi koy nas, ñu ngi gis ni ñu ngi dessiné wu. Idrissa Seck dugg na ci làng gi, waaye tey ba tey leeragul. Dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci Papa Boy Djiné mi nga xamante ni bi mu takkee soxna ba léegi mënta am ndam, ndax soxna dañoo war a xëy takk ko noonu, ndax seen rawxaan ànd, ndax seen biddéew ànd, ndax sax mystique nekkul ci biir. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Di féliciter Duudu ci soxna si mu jël tey, dinañ ci waxtaan ak moom. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Xaadim Mbakke Balla Aïssa mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Ok, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa kun muhisan lana min sarri siyasadin ma sarri fammin wa sarri alxayni yallaahu wa sarri sixrin wa sarri alxalqi insihim mahjinihim wa sawaati summi yallaahu. Mouhamadou Lamine, ñoo ngi lay fay bu baax. Tey am mbégte ci dalal gi, yow ak sa auditeurs yëpp ak ki nga àndal. Di am mbégte bu baax di nuyu Sénégal gépp, di nuyu diaspora, di ñaan Yàlla saa borom def ci réew mi jàmm. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Waxtaan bi dama naan dañ koy door fi ñu koy dooree mooy daga di généralu Sëriñ Baara. Ku xam Sëriñ Baara xam ni seet amoon na ci may lool, ba sax dañ naan moo ko fi dàqoon. Nga doon généralam, doon sëtam, kon jël nga ci maam ji lu doy waar. Sëñ bi, ci seet googu laa bëgg ñu njëkkee ko.
Waa kay, Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Xam nga kër moom doo ca dugg te jaaroo ci buntu ba.
Dëgg la, laay Mbàkke.
Tabax tamit, fondement bu dëgërut dara du def.
Déedéet.
Lu mu jug, lu mu sori sori tamit day daanuwaat. Moo tax doomu aadama bi lépp lu muy dugg ak lu mu mën di doon, da koo war a seetlu. Ndax Yàlla saa borom dafa wax ni waatul buyu tamit abwaabihaa. Moo tax mbir mu mu mën di doon rek ci doomu aadama bi, moo xam lu muy dugg wala lu muy mébét, doomu aadama bi warut a xaar sax bay war a dugg ci mbir. Fu mu toll rek war na di xool ay mbiram. Ndax mi ngi mel ni sarawxaan, bu fekkente ni yow da ngaa ba entreprise nga ciy liggéey, ka ngay liggéeyal mënul chaque weer mu lay fay. Te lam bëgg nga koy liggéeyal doo ko liggéeyal. Nit ak rawxaanam rek noonu la mel.
Ah.
Ok.
Est-ce que ah.
Nit ak rawxaanam noonu la mel.
Faaw nga koy neexal.
Doomu aadama bi fu mu toll war na di xool ay mbiram, xam lan mooy ay saraxam.
Waaw kay.
Mu def ko, ndax nit des fois ay mbiram dina taxaw dëgër këcc. Fekk la mu war a def la deful. Te nag du sax ñàkk a bañ a def, waaye ñàkk xam la. Waaye bu ko xool woon xam ko. Waaye seet dama ni.
Waaw, ndeysaan.
Du ma ni maa ko dàq de, waaye ku dul man maa la ko dàq.
Laa ilaha illa Allah. Boo ko waxee war nga koo wax de.
Du ma taxaw bàkku de.
Boo ko waxee war nga ko wax, Mbàkke Balla.
Waaye ku dul man maa la dàq seet. Foo man di nekk ci àdduna, sa tenqal loxo bii nga may yónnee ak sa turu waajur wu jigéen, dama lay wax ba nga tiit, dama lay wax ba nga jàpp ni bu fekkente ni sax dañ maa boole ak yow, mën ngaa jàpp ni ki ma boole ak yow moo ma wax say mbir, ma la koy waxaat. Te seet xam-xam nekkul lu ñu làmbatu, xam-xam lu ñu jàng la.
Waaw kay.
Nekkul lu ñu làmbatu.
Déedéet.
Léegi nag mbir mi moom daanaka Léeg-léeg sax nga seetaan ni sax da ngay mujj ruus.
Ndeysaan, ndax ñàkk a wax xam-xam.
Da ngay Ñàkk a wax xam-xam. Ak ñàkk a wax ak gis loo nga xamante ne ni da lay wër ni kii la muy wax tegewul fenn. Bisimilah.
Sëñ bi, macha Allah, xam-xam bi bari na, moo tax point buñ ci dugg mën nañ cee développé ba suba ci heure yi te duñ fi jóge. Moo tax su ma jógee ci seet damay ñëw ci loo xamante ni sonal na nit ñi te ku ne war na koo ut jamono ji, muy kaaraange.
Ok, Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Kaaraange moom, surtout guddi yi ñu toll. Nga xam ne ay élection daa jub si.
Dëgg la de.
Doomu aadama bu ne jug sa bopp daa war saa su ne, waaye fi mu ne jamono jii da cee raw. Jamono jii da cee raw.
Dëgg la de.
Doomu aadama bi warut a bàyyi boppam mukk. Te kaaraange nag nekkul lu yomb de.
Déet waay.
Ñu bari dañ koo yombal, waaye nekkul lu yomb de. Ndimbalul Yàlla nag ma nga ca.
Ndeysaan.
Waaye nekkul loo nga xam ne lu yomb la.
Te kër gi am na kaaraange gu mat sëkk goo xamante ni yaa ngi ko fiy joxe, sëñ bi.
Waaw, xam nga ñun moom suñuy mbir moom. Ñun suñ dara génnul alxuraan.
Allahu akbar.
Suñu dara génnul alxuraan. Ñun alxuraan lañ xam. Ci la ñu nàmpatal. Ba ñuy ndaw ba léegi ñoo ngi ci daara. Suñ dara génnul alxuraan. Moo tax bu ñu ñaan tamit ci alxuraan la ñuy ñaan.
Waaw kay.
Waaye daal kaaraange daal, ku ci jëflante ak ñun doo ko réccu.
Doo ko réccu de.
Ku ci jëflante ak ñun doo ko réccu.
Mais sëñ bi, dafa am tamit loo xamante ni mënees na cee bàyyi xel, ndax ku ni lii wax lee kaaraange, ku ko wax doo dem te tuddoo ubbeeku, ndax toll nañ ci réew moo xamante ni wala ci jamono joo xamante ni boo ubbeekuwul doo bokk. Mën naa ni dañuy def dara duñ la ci boole. Te ubbeeku, wax dëgg Yàlla, soxla naa wala bëgg naa ku ne ñëw jëflante ci ak yow.
Waa kay, kon mel ni ubbiku moom it ñun di suñu dara daal génnul alxuraan. Ubbiku, ñun bëri na ñoo xam ne ab pôle la daal la ci taaj.
Pollu.
Ba dañoo xam ne boo ñëwee litre nga ciy am. Commerçant bu ndaw, man maa lay def bu mag léegi.
Jeex na tàkk, garantie la.
Commerçant bu ndaw. Maa lay def bu mag millionnaire, maa lay def milliardaire.
La ilaha illallah.
Ndax pôle yi, ku ne xam na ni fataaxu moom mooy ubbi. Rasaaxu wërsëg. Fataaxu 70 000 lay doon.
La ilaha.
Rasaaxu 70 000, xooj ko ci pôle, ñu boole ko ak suñu ay parfum ak ay sunu xeetu sunguf. Litre bi rek boo ko ci amee.
Jeex na. Bal ba tàkk na.
Jëratul ngay tiit.
La ilaha illallah.
Ku dul man, maa la ko dàq.
Mais sëñ bi, dama dégg ni bayre yaa ko mën ci, yaa ci mën ci réew mi. Bayre laa dégg ni yaa ci mën ci réew mi, looloo waral samay tànk tey.
Ok, waaw, moom dinañ ko jàngale sax ci table bi.
Ay ci.
Dinañ ci maye boo nga xamante si ne ni spécial. Loolu moo ko tax a jug.
Maye bayre tey.
Waaw, xeetu bayre yépp ba noppi tamit, bala maa dem ci table bi, may def alerte ci sama mbokk sëriñ si.
Ay ca.
Nañu bàyyi dem jënd benn xaatim boo xam ne dañ koo dagg ba pare. Xamuñu na mu duggee, ñu ñëw jël rek jox nit. Mouhamed Lamine, est-ce que xam nga ne doomu aadama boo ko joxee xaatim bu damm lor nga ko?
Xaatim bu damm.
Te ragal naa ne nag nit jug ñëw ci yow ngir aaja, ngir ay mbiram saafaraw. Nga mujj ko yow nga bëgg koo saafara ba mujj ko lor. Daray àdduna jëru ko.
Déedéet, déedéet.
Kon
Te xaatim bu damm day lor doomu aadama.
Xaatim bu damun, doomu aadama bi saa fu ko sangoo, ndimbalul Yàlla, waxuma la bor ku mën a lasaraar de, waaye ndimbalul Yàlla dëgg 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 moo ko mën a ubbi, moo ko mën a dindi.
Tëju.
Ràpp ngay def.
Mais sëñ bi, sa mënin muy bayre bi, est-ce que doon ci mosal ci tableau bi? Ndax jeunesse bi léegi dañoo bëgg bayre, bëgg bayre ba maara day taal.
Waa kay, kon ñu dem ci table bi. Bismillah.
Ayca ayca, kon sëñ bi, ñu dem ci tableau bi. Xaatim bi nga waxoon dañ koy damm lu baree bari.
Ok.
Nuñ koy fajee?
Ok, léegi li mooy xaatimu murabba. Xaatim bi nu mu duggee nu dul nii, xaatim bi baaxul. Xaatim bi nii lay duggee.
La ilaha illa.
Bii mooy première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, huitième, neuvième, dixième, 11e, 12e, 13e, 14e, 15e, 16e.
16. Mu 16.
Lii mooy xaatim bi.
16 kër.
Lii mooy xaatim bi. Léegi xaajo ju mu mën di doon, bu fekkente ne ñaari nit yoo nga xamante si leen ni ñoom nga war a noobal, da nga xadat seen ñaari tur. Lim bu mu la jox moom ngay boole. Bu fekkente ne tamit aajo la, lim bu mu la jox, comme ci masalan boo xadatoon diw ak diw, ñoom ñaar nga war a noobal, nga xadat leen ñoom ñaar, xool lim bi mu jox la 1026. Léegi 1026 mooy ci 30, lu mu lay jox?
996.
996 la lay jox. Léegi 996 séddale ko par 4. Boo ko séddalee par 4, da ngay gis da lay jox 249.
Waaw.
Léegi 249 moom mooy njëkk a dugg, mooy comme nee ma la ko waxee woon.
Waaw.
249 mooy njëkk a dugg, 250, 251, 52, 253, 254, 255, 256, 256, 257, 258, 259, 260. Léegi xaatim bi bu fekkente ne dafa am kasra.
Waaw.
Boo ñëwee 260, da ngay dem 273. 271 da nga koy tëb ak 262. Waaye xaatim comme nii ma ko daggee amul kasra. Boo ñëwee 260, 271 ngay dem 272.
261, 262.
261, 262.
62, waaw.
262. Léegi nga ñëw 263, 264.
Mu mat.
Xaatim bi yam.
Tëj ko.
Léegi nag yow jëlal ma sa téléphone yow.
Waaw.
Xaajo ja ma xadatoon lu mu ma jox?
1026.
Xaajo ja.
Waaw.
Léegi yow xadatal ma yow.
Waaw.
Léegi yow calculal ma.
Waaw.
249.
249.
Plus.
Plus.
Xadat calculal ma.
Waaw. Waaw. 249.
249 plus 260.
Waaw. Waaw.
Tuuti.
249 plus 260, waaw, aca demal.
249 plus 260.
Waaw. Aca. Plus
Lu mu la jox? 249 plus 260.
Waaw.
Plus 254.
Plus 200.
54.
4, waaw.
Plus 263.
Waaw.
Lu mu la jox?
1026.
1026. Moo nekk nii.
La waaw, ca départ ba.
Ca départ ba, ñaari tur ya wala xaajo ja ak lu mu mën di doon.
Moom la lay Delloowaat.
Boo ko xadatee lam lay jox. Boo ko dugalee na mu war a duggee, boo calculé nii loolu lay jox. Léegi yow calculal ma comme nii.
Waaw.
Léegi jëlal 263.
Waaw.
252.
Waaw.
253.
Waaw.
Déedéet, 263 ngay njëkkee.
Waaw.
263 nga njëkkee.
Waaw.
Léegi defal 252.
Waaw.
253.
Waaw.
Léegi 258 lu mu lay joxaat?
1026.
1026 la lay joxaat ba tey. Xaatim bi nu mu mën di duggee 1026 la lay jox. Xaatim bu baax noonu.
Mooy aajo ba ca kaw.
Mooy xaajo ja. Te dégg lii nii may def néewaa na nga gis sëriñ boo nga xamante si neen ni.
Dala koy génneel.
Te gisoo ko mu yor téléphone.
Waaw.
Copier coller rek la ñuy def.
Waaw kay.
Xool di bind, di xool di bind.
Waaw.
Xam-xam dañ koy jàng.
Waaw.
Léegi nag damay ñëw xaatim boo xamante si neen ni ubbiku ak ci bayra lay dox ak yëkkatiku.
Waaw kay.
Da ngay
Ubbeeku, bayre, yëkkatiku.
Waduudu ku ne xam na bayram.
Waaw.
Uhu ak haadi. Léegi ñett yooyu ngay jël, da ngay jël waduudu, waduudu, haadi, bu ci nekk 20 la.
20.
20.
20.
20, ñetti 20 lan la?
60.
60. Léegi nag lii dama koy daggal xaatim.
Ya. Ñetti 20 yi ngay daggal xaatim.
Ñetti 20 yooyu noonu dama koy daggal xaatim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Léegi 16 kër mi.
Waaw.
Léegi 16 kër. Léegi 60 la.
Waaw.
60 moins de 30 lu muy des?
30 lay des.
30 lay des. Léegi 30 séddaleel ma ko 4, ku nekk lu muy am?
30 boo ko séddalee 4.
Ku nekk 7.
7, waaw.
Ku nekk 7.
Mu des 2.
Nag Léegi nii mooy jiitu, 7 ngay njëkk a dugal.
7, waaw. Waaw. 10.
9, 10, 11, 13, 14, 15, 7. Comme la ma la waxoon fële, bu fekkee am na kasra da ngay tëb.
Waaw.
Boo ñëwee 18 ñaa ngay dem. Waaye xaatim bii nii, bii ma lay daggal nii dafa am kasra. Bii ma lay daggal nii dafa am kasra.
Waaw.
Léegi boo ñëwee 18 da ngay ñëw 21, da ngay toll fii.
Waaw.
21.
Dafa am kasra moo tax.
Dafa am kasra moo tax 21.
Waaw.
Léegi 21, léegi da ngay ñëw nga dugal.
22.
22.
23.
23. Xaatim bi nii lay duggee 24.
Waaw.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nga ñëw 15, 16, 17, 18, 21. Dafa am kasra moo tax.
Waaw.
21, 22, 23, 24. Xaatim bi mat. Léegi yow jëlal sa téléphone nga calculal ma.
Waaw.
Xam nga la ma xaatim fee lan la ma joxoon? 60.
60.
Ñetti 20, waduudu 20 la, baduhu 20 la, haadi 20 la.
Waaw.
Léegi muy 60.
Waaw.
Léegi calculal ma 7.
7.
Plus 18.
Waaw.
Plus 12.
12.
Plus 23, lu mu la jox?
60.
60 la la jox. Mooy 60 ya nga calculé fee ne waduud baduud haadi.
Wadi laa ilaha, ay waay.
Boo ko calculer nii tamit loolu la lay jox, nii noonu lay jox, nii noonu lay jox, nii noonu lay jox, nii noonu. Noo ko mën di calculer tamit nii la lay jox. Léegi nag lii dafa nekk bayra boo xamante si nii ni bu doy waar la. Léegi lii nag boo paree nag dafa am lu koy wër.
Lu koy wër?
Li koy wër mooy nii, da ngay def yaa waduudu, yaa waduudu, yaa baduudu, yaa xaadi moo koy wër. Léegi fii nii waduudu ba xaadi la.
Waaw.
Waaye da nga ci yokk yaa. Yaa waduudu.
Waaw.
Yaa baduudu.
Yaa haadi.
Yaa haadi. Léegi lii nii mooy wër xaatim bi. Waduudu badu haadi. Yaa waduudu, yaa baduudu, yaa haadi. Léegi lii nga def mu wër xaatim bi.
Waaw.
Maa nga def mu wër xaatim bi.
Waaw.
Léegi xaatim bi boo paree nga wut misk.
Misk.
Saxfaraan.
Waaw.
Maa ul wird.
Waaw.
Sungufu waswasuur.
Waaw.
Sungufu béré wérngal.
Waaw.
Nga boole ko nga sangoo nga xool. May nga xam ni mënuñoo jot ci man.
Bayre.
Ku ko jël nga laal ko sangoo nga xool. Te nu ne nag laa koy tëggee.
Waaw.
Am naa ci yoo xam ne moo gën a gaaw fuuf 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 fuuf.
Laa ilaha illallah.
Aajo moom. Aajo ju mu mën di doon.
Waaw.
Dama fi am benn kii boo xamante si ne nii secret bi li mu wax xadaawul xaajati asrahu min haynil fitri. Maanaam faj aajo goo xam ne moo gën a gaaw xefug bët.
Nga ni?
Ak aajo ju mu mën di doon.
Micro bi.
Ak aajo ju mu mën di doon.
Waaw.
Moo gën a gaaw xefu bët.
Laa ilaha.
Xadaawul xaajati asrahu min haynil fitri. Dafa am nag ay sarax.
Simila ak saali.
Dafa am nag ay sarax, waaye boo nee allahuma mu nangu.
Laa ilaha illallah.
Allahuma boo ko defee mu nangu. Kon Dafa am ay sarax.
Mais dafa am ay sarax.
Kon bii ñu defee ko noonu.
Ndeysaan. Macha Allah.
Kon ñu dellu ci kii.
Ñu dellu ci laaj yi sëriñ bi. Aca jërëjëf sëriñ bi. Waxtaan bi am na solo, mi ngi bëgg a neex, daa mel ni yaram yaa ngi bëgg a tàng, xam-xamam bi génn. Waaye njariñ nee naa leen ci sëñ bi la fekk baax, muy sëriñ Xaadim Mbàkke. Donn na ko waaye jàng na ko itam. Yor daara di jàngale, yor daara ñu teg ko ci loxoom, mu nekk ndaw, nekk loo nekk koo xamante ni yaakaar a bari ci moom. Mission bi nag mi ngi koy doxal booba léegi. Sëriñ bi, damay jóge ci loolu ñëw ci nopp. Am nga démonstration boo def ci tableau bi, mais dama bëgg koo xamante ni noobu jooni jooni, ndax dama fay gis aliwoo xàndar xànjar, ma sob njott ni xanaa nopp nga ci war a liggéey jooni jooni gu gaaw.
Moo ngi nii de.
Waaw waaw.
Moo ngi nii. seen ñaari Tur bu ma ko xadatee ba def ko fii.
Aliwoo gaa ngi de. Waaw.
Moom nu ma neex laa ko ciy liggéeyee.
Moom nopp.
Waaw, comme nii ma ko bindee ci alluwe xànjar ji, bu ma neexee noonu laa ko defee ci këyit, def ca mu def ko na ma koy def.
Waaw.
Ma ko na ma koy def, mu def ko na ma koy def. Wala ma nii ma ko liggéey ni ma teg ko ci kaw taal. Wala sama kaw gaas, yor sama kurus gii, wird la may wird.
Jeex na, bal ba tàkk na.
Ñaari dof sax bu ma leen ko defee ñu toppante.
Ñaari dof.
Ay dof nga xam ne amuñu xel.
Waaw.
Ñu toppante. waxuma la nag ñaari nit.
Laa ilaha Laa ilaha illallah.
Waaw, du ay caaxaan de.
Déedéet. Ku ko naña caaxaan.
Xam-xam nekkul lu ñu làmbatu, xam-xam lu ñu jàng la.
Dëgg la.
Te ku gis lii xam ne xam-xam lu ñu jàng la.
Lu am la.
Nii waa na nga gis sëriñ boo nga xamante si nii ni mi ngi dem ci tablette te gisoo ko yor téléphone di calcul.
Lu wér.
Xam-xam fii lay nekk, lu ñu jàng la.
Allahu akbar, wallahi wallahi. Jërëjëf Mbàkke, waxtaan bi am na solo, neex na, waaye dafa bëgg ñu tëj ci lenn doog a dem ci actualité, muy wàllu këyit. Bëri nañu ne bitim réew am ca ay tolof tolof, bëri nañu ne bitim réew ñu nax leen ci, ñu jaar ci nu ne ba gëmatuñ sëriñ, gëmatuñ ñaan Yàlla. Waaye dama bëgg nag ñu mos la te xam ni ñaan Yàlla am na de ci wàllu këyit, sëñ bi.
Waa kay, xam nga léegi wax naa la ni la dafa am secret boo xam ne xadaawul xaajati asrahu min haynil fitri.
Waaw waaw.
La tudd. Ci laay liggéeyee lu mel ni wàllum këyit. Wala wàllum ko nga xam ne si neen day wut liggéey. Wàllum xaajo daal moom moo ko tax a jug.
Waaw kay.
Ak aajo ju mu mën di doon, bu ma ko defee dama ko war a def boo paree te nag dinaa ci baaxee dara de. Yaasin la sirru bi.
Yaasin la.
Yaasin.
De xanaa
Juróom-ñaari mubiin, juróom-ñaari mubiin, mubiin boo ci àgg dafa am benn talzam booy liggéey. Talzam bi daa am lim boo koy liggéey.
Waaw.
Bu Yaasin boo demee ba kun, aajo joo fa wax kun moom jeex na.
Kun jeex na.
Aajo joo fa wax nga kun ne fekkun fa subhaana lasi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Mu jeex.
Jeex na.
Aajo ja faju.
Aajo jo day faju ndax xadaawul xaajati asra min haynil fitri. Léegi nag da ngay def saraxaw ya nag njëkk nga koy liggéey. Ndax talzam ba.
Dëgg la.
Moom ak nu mu mën di doon.
Waaw.
Noonu laa koy liggéey.
Jeex na.
Waaw.
Moo tax sëñ bi dama naan pause. Ñu daal di dem ci actualité. Dëgg la, xam-xam lañ la xamee, moom nga baaxee di waxtaan, waaye actualité faw ñu ñambaas ko ci ndax réew mee koy laaj ci yow. Njëkkee ko ci Macky Sall ba mu génnee bërki Dembo Ndiaye, mi ngi bëgg a mat sax semaine, ne dépôt de troisième mandat. Sëñ bi, loolu nan nga ko jàngatee?
Waa kay Mouhamadou Lamine, xam nga moom man nag moom mbirum politique moom daanaka du ma ci farul, xawuma ci sawar daal, waaye.
Ndeysaan.
Comme wax ci nekk na loo xam ne lu munta ñàkk la.
Waaw.
Kon il faut ñu def ko.
Waaw.
Comme que nag moom mi nga xam ni moom la Yàlla dénkoon réew mi.
Moom Macky Sall.
Nga xam ni moom la Yàlla dénkoon réew mi.
Waaw.
Xam na ni bu jéemee toogaat ci nguur gi, fitna lay indi ci réew mi.
Ndeysaan.
Mu ni du ko defaat.
Waaw.
Kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Tey ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm.
Alhamdulilah.
Waa kay, waaw.
Léegi bu jógee ci loolu, dafa mel ni sax kii di Idrissa Seck dafa gis li Macky Sall wax, mu jug feelu. Nee na sax ku yoraat réew mi na nga topp ci ginnaaw Macky, topp ci ay tànkam, ndax loo bañ lëg bañ lëg nangul ko gundu gundu noppam. Nee na Macky Sall liggéey. Est-ce que jàngat boobu nga ci am?
Waa kay, waaw. Waaw, comme Mouhamed Lamine, comme li ma la waxoon léegi rek, xam nga ñun dañu koo bañ ba sax nekkuñu Ndakaaru, ñun ñoo nga ca àll ba. Moo tax mbirum politique daal sunu xam-xam bariw ca. Moo tax duñ ci faral di xóotal wala ñu ciy wax lenn loo nga xam ne lu ñuy xeebee la. Moo tax moom daal liñ ci ñaan Yàlla daal mooy daal moom mu def ci réew mi jàmm, te képp ko nga xam ne ca ñoom la, lépp loo nga xamante si ne ni leer na ko ni lii bu ko defee fitna lay indi ci réew mi ak réew mi tàkk, mu bañ koo def. Yàlla saa borom def ci réew mi jàmm.
Mais sëñ bi, xanaa lu mu gàtt gàtt dégg nga Ousmane Sonko ko jalooreem, Ousmane Sonko ak arrestation, Ousmane Sonko ak Adji Sarr, Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Sëñ bi, xanaa coow yi Ousmane Sonko yaa ngi koy dégg?
Waaw kay, waaw, coowul Ousmane Sonko maa ngi koy dégg, yàgg naa ko dégg, waaye moom daal dañuy ñaan Yàlla daal mu def ci réew mi jàmm. Waaw. Dañuy ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm. Ki nga xamante si ni yéen ni Yàlla saa borom def na ni bu jëlee réew mi kooko noona réew mi dina dox, te jël gëm ko jël mooy gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla saa borom dénk. Ndax ñun duñ téye suñ kurus mukk te ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm, te xam naa ne bari naa ci moroom. Waaw, comme li ma la wax léegi nag, mbirum politique moom daanaka sunu xam-xam bëriw ci. Ñun daal ñi bëri na nag ay nit yoo nga xam ne ñu ngi ci jëflante ak ñoom, waaye nag taxul sunu xam-xam bari ci, ndax nit ki bu ñëwee seen xaajo la ñu indi, ñu jéem leen ko saafaraal. Te man Yàlla laay ñaan, Yàlla laay ñaan, te tamit sama dara génnu Alxuraan, daray zulmaani yu liggéeyu ma ko, nuuraani yu li may liggéey day leer daañ, li may lépp lu may liggéey itam ci Alxuraan laa koy liggéeyee. Ba tax na lii nii ngay gis nii, Mouhamadou Lamine, moom Mouhamadou Lamine Loolu kenn ni lii kenn nit moo ko tax a jóg.
Ci benn nit la.
Wax naa léegi ni la commerçant bu ndaw dama koy def commerçant bu mag.
Waaw waaw.
Mi ngi nii. Ki nga xamante si ni yéen nag moom ki nga xamante si ni yéen nag moom falu boo ko tax a jug.
Falu.
Nekk ci entreprise, ndax ku ne xam na ni mbiri réew mi ñi ngi ci bëgg a defaat ak coppite.
Waaw waaw.
Ku nekk poste ba nga yoroon mën naa am nga continuer yor ko, waaye mën nga ko ñàkk itam.
Waaw waaw.
Yow lii moo la tax a jug.
Falu.
Pour kenn nit la. Moo ngi nii.
Bii de xanaa Moo gën a diis de.
Moo ngi nii, moom kenn nit moo ko tax a jug.
Falu.
Jeex na tàkk.
Laa ilaha illallah. Te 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 te.
Te lii lépp dara génnul Alxuraan. Alxuraan yi kase kase la, te moom daa yëmut ci fal la da ci boole, doo yàqule, doo dellu ginnaaw.
Te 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 mais sëñ bi, ci li ma bëgg ñu tëjee ko mooy ci làmb ji. Gis nga làmb ji ni mel fan yi, mel na ni sax waa làmb ji dafa géey. Ñu bëri nee nañ li Gaston Mbengue feebar xëy na moo tax sax làmb ji demee nii, ndax moom moo yoroon bayre làmb ji, moo yoroon cafka làmb ji.
Waaw, loolu ñu ngi koy dégg.
Waaw.
Ba tax na am na ci sax ñoo nga xam ne ñu ngi ci doon déggante ak ñoom, waaye ñun daal moom mbir yooyu daal moom dañu cee sawarut.
Mbiri làmb.
Moom bépp mbir boo nga xamante si ne xeet yooyu la.
Waaw.
Ñun sawaruñu ca. Ba tax ñun, ndax suñ xam-xam dajaa bëriwul, te ñun dañoo nekk ay nit yoo xam ne dañoo yaree doo xam ni bëgguñu di wax ci loo nga xam ne xamuñu ko. Déedéet. Ñun lu ñu xam rek ci la ñu wax.
Waaw.
Moo tax mbiru làmb daal sawaruñu ci. Gaston moomu nag, bu fekkente ne Yàlla dafa def ni dafa feebar.
Waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla saa borom mu yëkkati ko.
Amiin waay.
Yàlla delloowaat ko ci ak njabootam. Mu jugaat ak jàmm, delloowaat ci ay liggéeyam.
Amiin waay.
Ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Jàmm ko Macha Allah.
Mouhamadou Lamine.
Sëñ bi, damaa bëgg nga tëjee ci sa mbokk moom muy Serigne Bara Ndiaye mi nga xamante ni ba léegi ñi ngi ñaan, ñi ngi wax, ñi ngi def lu ne ngir fa mu ne mu génn fa ci jàmm, sëñ bi.
Waa kay, xam nga Cheikh Bara moom day taalibe kër gi.
Ndeysaan. Waaw.
Ndax ku ni kër Sëñ Bara.
Waaw. Xam ni ca la bokk.
Ku yàgg dégg Cheikh Bara moom da ko bañ ba émission bu mu mën di def sax kër Sëñ Bara lay ubbee.
Ndeysaan.
Moo tax dañu koy ñaanal fee mu nekk.
Waaw.
Yàlla saa borom defal ko fa jàmm.
Amiin waay.
Yàlla saa borom génne ko, delloo ko ci ak njabootam.
Amin waay, amin waay.
Man saa su ne loolu laa koy ñaanal.
Ndeysaan.
Ndax fee mu nekk du place am. Fekk dafa fekk di sax prison moom du place góor, yéenewuñu ko kenn, benn jullit yéenewuñu la ko. Te dañuy pataxluwaal di ñaanal képp ko nga xamante si ne ni yaa nga fa.
Waaw.
Waaye moom nag rawatina moom. Ñoo ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla saa borom génne ko fa.
Amiin yaa rabbal
Ci nu mu gën a gaawee, Yàlla saa borom delloowaat ko ci ak njabootam.
Amiin waay.
Mu delloowaat ca liggéey ba nga xam ne ca la nekkoon te yàgg koo def. Muy di faj aajo jaam yi.
Macha Allah.
Loolu daal lañu koy ñaanal. Te xam ne nag prison moom dugg fa du gàcca.
Déedéet.
Ndax Mag bu ju baax ñi, képp ko nga xamante si ne ni dégg nga ay jaloorem, jaar nga ca.
ku nekk jaar na fa.
Moo tax moom li ñuy ñaan leen la, Yàlla saa borom génne ko fa mu nekk daal nu mu gën a gaawee.
Mbacke Balla.
Te Yàlla saa borom def ci réew mi jàmm.
Amiin waay. Jërëjëf Mbacke Balla, ñu ngi lay jaajëfal. Yow tamit lan ngay tàggoo mbokki internet yi nga xam ne ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Waa kay, li may tàggatoo moom lenn la.
Waaw.
Mooy di bàyyiloo xel sama mbokki sëriñ si.
Ndeysaan.
Ak ku dul sax mbokki sëriñ si. Ñu sax ci ragal Yàlla. Ndax askanu Mbàkke bu téyee micro wax ba bàyyi te delloowul nit ñi ci Yàlla, deful la mu war a def.
Ndeysaan.
Kon ñoo ngi bàyyiloo xel nit ñi ñuy wax dëgg. Tey lekk lu lew. Te bañ a képp ko nga xamante si ne dafa ñëw ci yow ngir saafaraam wala ngir aajoom.
Waaw.
Nga fajal ko ko te Yàlla saa borom rek tax.
Ndeysaan.
Man noonu laay doxee. Te noonu laay digal sama mbokk yi sëriñ sépp.
Ñu
Te ku ma fekk fee ca àll ba di nga xam ne man noonu laay doxee.
Waaw waaw.
Te fee ca àll ba tamit nag, ku sa aajo narut faju.
Déedéet.
Ah, gëm naa doom fekk de.
Déedéet.
Ndax man ci Yàlla laa wakkilu, ci Yàlla laay ñaan.
Ndeysaan.
Te du ma ni sax am naa a cër ci sama borom, waaye saa fu ma bëggee, saa su ma nee allahuma Yàlla nangu ko, xam naa yoon woo ma koy jaar.
Dëgg la.
Saa yu ma tàllee sama loxo di ñaan bala maagal Yàlla nangu ko, xam naa yoon woo ma ko jaar. Du ma bàkku nag ne naan am naa cër ci sama borom. Waaye Xam naa yoon woo may jaar daal.
xam yoon wala. Macha Allah.
Di ñaan daal Yàlla saa borom def ci réew mi jàmm. Di ñaan Yàlla saa borom mu defal ñëpp jàmm.
Amiin.
Yàlla saa borom delloo ñi nga xamante si ne ni ñoo ngi ci hôpital yi seen njaboot.
Amiin waay.
Ñi nga xamante si ne ni ñoo ngi ci prison, Yàlla saa borom génn leen fi ñu nekk.
Amiin, amiin.
Di leen ñaanal yéen ñi tamit ngeen am jàmm.
Amiin waay.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey généralu général lañ leen indil, muy généralu Serigne Bara bi nga xamante ni moom lañ naan Serigne Khadim Mbacke. Mbacke Balla Aïssa, yan bi Yàlla na woyof, ndax mission bi ba nga ko teewee ba léegi yaa ngi koy accomplir di ko doxal normal. Ñu ngi lay fekk fu ne, tey ñu fekkoon la Kajoor, nga nekk fi nag yor sa daara di jàngale, waaye nag nekk ci daara ji boobu ba léegi di xamle yoon wi nga xamante ni ku ci jaar texe, waaye ku ci jaar rek dajeeg suñu borom. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.